Xol bu setee wecc wecc, borom du doy di mukk ci alquran. Sëñ Tuuba li mu xam ci alquran kenn xamu ko, waaye lu mu gën a xam rek di gën a xiif, di gën a bëgg. Donc mu ne saf fu aadiya li koy yaxfaza ma nasaltahu yonent bi sallallahu mu lii suñu borom tabaraka wa taala wàcce ci alquran ci ay secret, wàcce ko ci xolu yonent bi, nasala ko ala qalbika bi idnillahi. Sëñ Tuubaa lim ci xam ku ko xam, waaye mu ngi mel ne ci xir ci ak li mu neexe ci moom ak ni mu ko bëggee, mu ngi mel ne lim ci xam doyul, fu mu toll dolli. Gis ngeen ne xej ji suñu borom tabaraka wa taala fu mu toll day wuta dolli ko, ndax Yàlla lu yem. Boo demee ba àgg ci tamkiin ba nga xam ne nee ñu boo fi jógee, boo nekkee ci sa bàmmeel da ngay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla boobu du luñ la togg, moo tax ulama yi wuute ci ndax da nga am yool wala amul yool, ndax day nekk bànneex boo xam ne moo day mel ne bànneexu àjjana. Jaamu ki ngay jaamu, ñu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Laylatul Mi'raaj romb na, bokk na ci yonent Yàlla Muusa ci yonent yi mu jiite ci Quds. Bi muy dem bàyyi romb na ko muy julli ci bàmmeelam, yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam.